Champion, félicitation, carrière bi rafet na te respecté nañ la, am nga cër, waa làmb jox nañ la cër. Malaw, yal na Yàlla sàmm la, defal la jàmm ci barki yonent bi.
Jërëjëf, am na solo. Muy Malaw Pikine, Malaw mi nga xamante ni mën nañ ni moo jàngal Ama Baldé comme ni nga ko doon waxee ah.
Waaw.
Ah, ñoo ñëpp ay tout tànkam lañ. Jaar ci ay loxoom. Tey bu génnee par la grande porte, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu gis nag démb nag gars yi dañ ko dar.
Bien sûr.
Démb dafa gi yëpp
Pikine gépp a jóg dar ko vraiment, parce que moom moo ko mérito.
Waaw, ñëpp ñëw dar ko.
Moom moo ko mérito, champion la. Malaw nit ku baax la. Waaw, boo ko xamee xam ne nit ku baax la. Malaw c'est la grand bu cool la vraiment. Man bu ma koy defal jàkkaarloo sax damay am kersa ci moom. Wallaahi, des fois moo comme jàkkaarloo nii ñaari mbër wax benn affaire, léeg-léeg mbër wax ko moom benn affaire, ma ne ya, ma ne sama xel kii yabaate na de. Waaw, parce que kersa bi, yar gi mu wane baax. Keroog moog Siteu bu Ngor mi ngi nar a xam nga mu ne ko rax garaawul, bàyyi ba le 22 rek, xam nga jan grand bu cool la quoi. Malaw, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Grand, ñi ngi lay bëggee, ñi ngi lay bëggee, yaa ngi ci suñu biir xol. Waaw, yàlla na Yàlla sàmm la.
Amin waay.
Jaajëf.
Amin waay, am na solo. Muy grand Malaw, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax ah, di nuyu ñoom Motombo, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lay àndal.
Motombo sama rax la.
Ah bon?
Motombo man sama rakk la, waaw.
Ah.
Waaw, sama rakk la. Boo demee, boo demee nga gis ko.
Waaw.
Bu dee Motombo benn bu xaw a.
Non, Motombo bu njool.
Bu njool. Waaw, ba tey rek daa mel ni moom la de.
Waaw, mel ni moom la Motombo.
Moom la de, buy nekk ak ñoom Kosu Codé.
Non, Motombo bi ànd ak ñoom Ama.
Non, du Motombo boobu.
Ah, am na Motombo bi ànd ak ñoom Ama tam.
Ah.
Wala xamoo?
Am na Motombo bu ma xam de, te fekkoon naa ko ci Ama aussi. Fekkoon naa ko ci Jacob Balde.
Ah.
Motombo boobu.
Xam naa ki ngay wax.
Waaw, Motombo boobu moom sama rakk la, waaw.
Ndeysaan, ah ndeysaan, di ko jaajëfal bu baax a baax ah, comme am na solo ci diggante Malaw Seras la woon ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Ci noonu nag la ñuy jaaree ñëw ci combat de choc bi nga xamante ni mën nañ ni arène nationale démb ku fa ñëwoon bégg nga ci ñaari xale yooyu, muy Double Moteur ak Niang Ballo.
C'était le meilleur combat de la soirée.
La soirée.
Félicitations Niang Ballo, ki nga bëre sil moo la njëkk ci làmb. Double Moteur mi ngi dëkk Rëbës. Équipe bu ñuy wax xandaalu ñoo ko yenu indi ko ci làmb. Su daan bëre si ngay gis fumigène bi di tàq, ñu naan ina léewole oh eyo, mais loolu amatul. Ibamar di riir asiko yi, mu nekk xale boo xam départ bi mu am doy na waar, mais làmba doy waar. Dafa dem ba ci biir cat dugg ko, mu am blessure bu metti bu tax ay combat am renvoyé. Blessure boobu indi ko ay jafe-jafe nag, mu bërewaat fii ci diggante bi. Même avant blessure bi di wér sax am na fi combat ba bërewaat fii. Moom ak Modja.
Modja.
Mais xam nga mu perte combat bi. Ñàkk compétition bokk na ci li ko handicapé démb. Mais aussi toogaay bu bari quoi, toogaay bi bari na. Toogaay bi dafa bari. Waaw, noppalu bi bari na quoi, parce que moom waroon na gën a mobile. Wàññeeku na de, Double wàññeeku na, liggéey na de. Mais waroon na gën a mobile, gën a moom boppam. Ba ci déplacement yi après day moom boppam, day ñëw. Xëy na nag ci dernière semaine bi la ñu deful, la ñu liggéeyul lu bari luy wàññi diisaay bi. Mbër di nga oyof lool te am poids. Waaw, ñu wax ko, ñu encouragé ko rek. Double wax ko ni l'erreur qu'il a fait mooy dafa topp booy bi ci xeex bi. Te booy bi n'avait comme avantage que la bagarre.
Am booy bi xeex rek la.
Il n'avait que la bagarre comme avantage ci combat bi. Moom Niang Ballo xeex rek ko waroon ci combat bi, xeex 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 ba déstabiliser ko adversaire am. Parce que man li ma analyser ci combat boobu, loolu laa ci wax. Niang Ballo su ma doon moom du ma jàppanteeg Double Moteur, ndax jàpp Double Moteur baaxul ci Niang, ndax ëpp ko doole. Léegi nag su ma doon Niang xeex ak moom, fu ma Double Moteur, fu ma sentiree yaramu Double, sama yaram sama ku jóg na. Te moom la Niang bëree. Ñu félicité ko parce que dafa am combat yoo xam ne xeex a koy jeexal, am combat yoo xamante ni bëree koy jeexal. Nga gis ko mu bëree ak moom ba sentir ni adversaire am sonn na, mu bumax ko.
Mu bumax ko.
Waaw, daan ko. Làmb la.
Gisoon tamit ñoom ñaar ñëpp a sonn na.
Mais ña nga ci gën a nekk. Parce que Ñang mi ngi sonn, mais mi ngi xeex te mi ngi tenté ay action.
Dëgg la.
Waaw, làmb la. Fi mu ko bumax suuf su bari la. Ñang il est intelligent. Même Modou Lo, xanaa xamoo Modou Lo genre jëli bii lii nii moom, jëli bi ñuy wax ci digganteem ak Siteu. Am naam amul ci suuf boobu nag daa gën a suufee, ñoom ñaar ñu yeggi suuf, mais Modou lii la bëggoon def Siteu. Waaw, da ko buma ba ko bumax pour Siteu siggi jaaxaan, mu toog ci kawam, waaw.
Niang Ballo am na yoonu.
Niang Ballo am na yoonu làmb, c'est le futur des Parcelles Assainies. Amatul ku ko fa jiitu fi mu toll Cambérène. Xanaa bu ñu nee Modou ne Franc, ña ngay seen rax moo ci topp.
Waaw waaw. Ñang Baalo, Modou Anta.
Modou Anta.
Bu Thiès.
Thiès.
Waaw. Lan la?
Waaw, làmb la.
Dalaa naqari.
Ah, mais ñang mi ma gis ni dangereux.
Moom Modou Anta, guerre bu ko gën a métti. Modou Anta ku ko dàq xeex. Modou Anta Prince ku ne dañoo xeex ba seen kanam yi toj.
Dëgg la.
Modou Anta ñang. Modou Anta war a relancer wu ñëw. Wala bu fekkente ne kii parewu fi, Modou Anta parewu fi. Baye Ndiaye bu la 19 20 feesul na fa dugal Diène Kairé.
Diène Kairé.
Modou Ñang Baalo.
Waaw, yaa garaaw.
Xaaral ma laaj Baye.
Yaa garaaw, loolu wool Baye.
Xaaral ma.
Loolu en direct la, loolu dañuy woo Baye laaj ko loolu, combat bu am solo la. Ñu ngi woo Baye, wool Baye Ñang Baalo ak ki nga xamante ni mooy Diène Kairé. Diène Kairé démb mu ngi woon stade, ndeysaan, yaram bi di daw fu mu taxaw.
Xaaral ma woo Baye.
Yaram bi di daw fu mu taxaw démb. Mu doon xale boo xam moo doon bëri ak Pokola. Yàlla nañ jot Baye rek, ndax loolu dafa war a mën a taxaw.
Journée démb bi daa métti, alaaj Baye ngi nelaw.
Alaaji Baye leeram day nelaw, instant dafa sonn.
Heure yi ma rek a yeew ndax maay liggéey. Métti na. Mi ngi nelaw. Mais Ñang Baalo double moteur. Combat gënu ko rëy.
Waaw, Ñang Baalo double moteur.
Ñang Baalo kii Diène Kairé.
Diène Kairé pourtant.
Combat gënu ko rëy.
Pourtant Babacar mu ma ko doon wax sànq.
Waaw, yow dama Ñang Baalo Diène Waaw, Ñang Baalo Diène Kairé.
si suba gi. Ma naan ko est-ce que Diène rawul.
Ñang Baalo Modou Anta. Petit Lo Modou Anta.
Petit Lo Modou Anta.
Waaw, jot na mu bëree grand yi di. Daa sonn.
Petit Lo waaw, daa sonn ci booy de.
Daa sonn ci Mu fee nekk di bëree kii.
Raafale na moroomam yëpp. Loolu moom bàyyi moom waroon nañ ko mën a jot pour mën a xam combat boobu mu bokk ci le 19 20 bi.
Bien sûr.
Diggante Diène Kairé, parce que Diène Kairé nag war na am adversaire.
Diène Kairé.
Te booy te Ñang Baalo mi ma gis ak dynamique bi mu nekk.
Te Diène Kairé double moteur frère am la, ñoo bokk Ndakaaru.
Ñor na.
Na ñëw fayul ko.
Làmb la, làmb la, ñor na.
Làmb ju neex.
Ñor na, ñor na, ñor na, ñor na.
Naa ne bu journée bi teeloon a am moom.
Oh.
Journée démb bi bu doon dafa teel a am. Kon ñoom ñaar moom combat boobu day taxaw.
Day taxaw.
Diène Kairé, Ñang Baalo.
Loolu même bu ñu jotul bàyyi après, xam naa ni fii ak suba Bantamba war nga ci mën a taxaw bu baax a baax, ndax combat bu am solo la. Diggante Ñang Baalo ak ki nga xamante ni mooy Diène Kairé.
Diène Kairé, waaw.
Ba léegi.
Mu nekk combat bu am solo. Waaw, léegi mu des combat spécial.
Mu des moo pas la combat spécial bi, borom Tëngéej. Ay doomu dàngu démb lu mu bëri moom ak Youssou Ndour.
Youssou Ndour, lu tax ngay commencé xeex bi ba pare daw xeex bi? Amul yooyu, sama xarit laa, dama ko koy wax. Yaa commencé xeex, déclenché ko, demal xeex yi. Doomu dàngu, pour nga daan ko da ngay xeex ak moom. Tyson 2, xanaa gisoo kii, comment dirais-je, le jeune de Yoff, caatu Yoff.
Caatu Yoff.
Doomu dàngu, pour nga sonal ko da ngay xeex ak moom, xeex ak moom, def sa ay déplacement, aspiré ko. Doomu dàngu du koy dox jëm ci kawam. Doomu dàngu da nga koy def loo erreur, moom mu bouger ñëw, parce qu'il a un peu beaucoup plus de poids que toi. Te yow bu ñu xoolee ci oyofaay xaw mel nuru nga ko oyof. Déplace toi. Pourquoi nga xeex ba pare daw jàppante ak moom, ba pare ngeen jàppante fii nga am